Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Lii ndaw si nga xam ni moom la daal di wax ca fële nga xam ni moom mooy.
Ndaw si noonu la tudd.
Ah, lii tudd.
Ay kii.
Penda Faye.
Waaw.
Élément bi.
Waaw, moom la, c'est bon. Kon ñu déglu Penda Faye, journaliste la ca Sud daal, ni mu waxee daal, ñun incha Allah ñoo ngi pare pour tàggoog yéen. Saa Njóogu doolu ca commune ba, Assane dellu ca daara ja, ma dellu ca. Maa ngi gërëm bàyyi Assane Mesere. Ñu xool nu ñu def buñ sukkandikoo ci moom daal, gaa ñi dañoo war a noppi. Ñu déglu nan la chroniqueur ma ramel, ñu del si waat.
Soow mi rax na raxa raxa rax rax ba nga xam ni tey nit ñi te wax boobu, man vraiment ba ma ko déggee daf ma jaaxal, parce que ci ñi ànd ak ministre bi ci concertation yi, dégg naa kenn ku ne, pour ne pas le nommer, ñu ne il faut que ñu wutal chroniqueur yi statut. Ma ne ko loolu du loolu moom xalaatee Parce que ça veut dire que am na lu ñu réeree mbir ci réew mi.
Il faut ñu wutal.
Chronique genre majeur la boo xam ne ñun ñi jàng journaliste, genre majeur mooy maanaam yow Nina Penda Faye, yow boo wóoluwul sa bopp wala amoo yenn expérience yi ak xam-xam yi, jarul sax nga naan da ngay jéem a def chronique.
majeur, Genre majeur la de.
Léegi chronique, nit ñi bëgg nañ koo def loo xamante ne effectivement dañu foog ne wax sa xalaat.
Wax sa xalaat.
Mais nekkul wax sa xalaat. Parce que il faut nga nekk journaliste, jàng, am au moins 10 ans d'expérience dans le métier.
Lu mu gàtt gàtt.
Spécialisé wu dans un domaine bien précis.
Voilà.
Chroniqueur bi nit ñi di dégg lu bare depuis 2021 ba 2025 fii ñu toll, Daouda Mine ci justice.
Bien sûr.
Président commission carte nationale de Omar Diaw RTS.
Loolu il le moom Abdoulaye.
Di def ay chronique, ñëpp gis chronique yi li mu joxe ak li mu doon. Man damay am nekk à l'aise pour wax si, parce que troisième saison wu Grand Rendez-vous ci 2STV, man falaa njëkkee feeñ ci télévision. Te balaa may def Grand Rendez-vous, j'avais fait 13 ans à la rajo, door a ñëw def télévision. Chronique li mu laaj ak lii ñuy def ak ñun li ñu gis, moo tax tey mu am diffusion de fausses nouvelles, moo tax tey nit ñi di wax ba déborder ba diffamer, moo tax nit ñi di wax ba déborder ba calomnier. Parce que bu fekkee Ak pot loolu mooy indi nag plainte yi di bare.
Porter plainte yi.
Te li indi loolu, xam nga lu mu doon? Mooy patron de presse yi nga xamante ne ak directeur des programmes yi nga xamante ne dañoo jël boole politique ak li nga xamante ne mooy liggéeyu presse. Te loolu mënul ànd, parce que yow bu fekkee da nga am ay ambition politique, da nga am parti politique bien constitué, yow ña nekk sa parti ñoo ñëw di la waxal. Mais nag mënuñu nekk plateau bu ñu ubbi ñu ñëw wax ci seen xalaat, tooñ, diffamer, diffuser de fausses nouvelles, ba pare nourrir li nga xamante ne mooy désinformation, tuutal ñu, ñàkkal ñu fayda. Seetlu ngeen li xew ci plateau yi. Ana journaliste yi?
Kenn gisatu leen.
Journaliste yi ñooy toog fee ca gannaaw. Léegi chroniqueur nouvelle génération yi nga xam ne kenn xamul fu ñuy jógee, lu ñu jàng ak luy seen expertise, ñoom ñooy ñëw toog ci télé bi di wax ba ñu naan meilleur chroniqueur du Sénégal. Mais de qui se fout-on et de qui se moque-t-on?
Tey mu dee de. Xamul mbedd bi mu solo.
Loolu de non, njëkk ndaw si.
Déet.
Ndaw si na def plainte.
Non, na Na génn leeral.
Non, xaaral, non, xaaral. Waa déedéet, non, xaaral rek. Non, du génn leeral, ndaw si na def plainte.
Ndaw si na génn leeral.
Léegi diglu rek, ndax ñun topp biñ topp liñ ko jox.
Ma ne.
Yow diglu rek, topp liñ ko jox. Saw photo nekku ci. Émission bu ñetti nit nekk moo ci nekk.
Waaw.
Topp jël saw photo def ko ci nii, mu mel ni ndaw si la. Waaw, sa vidéo la jël, maanaam ndaw si tuddul sa tur.
Ndaw si mën naa génn leeral.
Te xanaa xamul ñun ay victime lañu. Ndax ndaw si fi mu doon nii ñun dañ koo tooñ.
Ndaw si.
Sa photo bii ci topp, xaaral di nga ñëw ci jàngat bi.
Dana leeral wala du leeral?
Damay non, man maay leeral pour ñi nga xam ne ñii seetaan lii topp moo ko liggéey, moo ko def. Waaye ndaw si liñ jox topp moom ak Maodo Faye ak keneen ka ca nekk ñoom la. Léegi nag moom dafa wax rek ci comportement ak ni nga xam ne noonu lañ xamee woon ab chroniqueur bu njëkk, dañ daan am xam-xam, jàng, xam li ñuy wax. Waaye nouvelle génération yii nga ñu gis léegi, li ñuy def ni du chronique. Waaw, bisimilah.
Laaj nga ma.
Waaw, bisimilah, ñëwal ci li
Ok, am na solo. Oustaz Mbacke Sylla, xam naa ndaw si bu fekkee xam nga ko, na nga ko woo léegi mu génn leeral ban chroniqueur lay wax ak yan chroniqueur lay wax.
Mais Assane tuddul tur.
Non, day leeral chroniqueur yi, maa leen jiite. Chroniqueur yi nekk Sénégal maay seen jiit, kon damaa am mal placé pour tontu ndaw si. Ndaw si dégg naa ko son bu mu ne ay jaar na ay DSTV bi, jaar na ay fu ne, jaar na ay fu ne, te man tey laa ko xam, tey jii tey laa ko mas a gis tam ni ab journaliste la. Kon bi mu génnee di wax, mënoon naa wax si journaliste yi. Te ndaw si son bu Ndaw si nee na ana journaliste yi.
Waaw.
Boo nee ana journaliste yi kay, journaliste yi yaa ngi si kaso bi.
Ñu ci kaso Lu leen fa yóbbu?
Waaw. Wax du dëgg. Journaliste yi yaa ngi si kaso bi, dañuy wax lu
Waaw, bi war a dëgg moom.
Argument.
Waaw.
Waaw, argument la teg.
Mu ne ana journaliste yi ba chroniqueur yi toog nekk di wax. Chroniqueur yi ñoo fi nekk di wax dëgg, yéen journaliste yi yéen a wax lu dëgg, yéen a ngi si kaso bi.
Waaw, Chroniqueur yi dem ci kaso yi de bariwut. Am na de waaye bariwut.
Non, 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 xam nga am na ñoo xam ne dañuy dem si kaso bi, ñoom dañuy tooñ te duñ ay chroniqueur. Mais chroniqueur boo xamante ni da ngaa ñëw toog li xew si penc mi nga di ko wax comme ni ma koy defee, kooku wuti woo foofa dara. Moom mii nag.
Moom man.
Ndaw si.
Waaw.
Damaa rus soxna Mari Xoon Fay, ndax Fay. Mari Xoon Fay Yaakaar naa ah.
Ah, ndaw si Fay la sant. Ah, Fay la sant.
Mari Xoon Fay laa rus.
Mais Assane, ndaw si defu la dara de.
Rus Président Bassirou Diomaye Faye, rus Ibrahima Faye. Fayeen yooyu laa rus. Waaye kon dinaa ko nappaaje ba mu mokk rumbux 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 rumbux.
Noo koy nappaaje? Dafa joxe xalaat
Non, non, lii du xalaat sama yow.
Ah, Ah kay.
Hélas. Léegi tegoo fi ab journal.
Waaw.
Nga ni lii du journal.
Waaw.
Bët bu set nga indi ab journaliste boo xam ne bu waxee ab dongaay ñoo gàggante ko.
Waaw.
Mais journaliste yoo xamante ne dañoo dem jàng naa ko ma ay correct fu ne ñu jaar fa, te saa bu ñu waxee ñun leen cim ay malhonnête ngeen.
Malhonnête.
Waaw.
Waaw.
Waaw, d'accord, mais yow léegi yow pourtant li wax ci chronique des fois da nga koy kaas, da nga naan suñ chronique bi am na lu ci bokkul. Moom loolu la bëgg ñu génne ko.
Bi mu ñëwee Non, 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 xam nga nu mu war a def? Na lijjanti am métier am journaliste teñ jéem a dem ñoom waa Sud FM ñu xool nuñ def ba bañ a tëj.
Sud.
Sud FM fa mu nekk nee.
Waaw, Malick de moo ne woon day bëgg a tëj.
Waaw, Malick Thiandoum nee na ñi ngi waaj a tëj. Léegi nag moom daa war na wax Malick Thiandoum, yow journaliste nga, waxal lu la leer, na dem si journaliste yi, waxal lu la leer, ñun tëjaguñ, ñi ngi ñuy fay. Wala ñu ne ah, Malick Thiandoum wax na dëgg, président Diomaye boo ñu jàppalewul dañuy tëj, ndax ñun Macky Sall la ñu daan jàppale te Macky Sall nekkatu fi. Mu leer quoi.
Waaw.
Moo gën muy ñëw di daal ci ay chroniqueur te chroniqueur yi defuñu ko dara. Chroniqueur yi mosuma maa gis ci àdduna chroniqueur bi wax bu tudd Sud FM.
Déedéet.
Musumaa gis ku toog di xas Sud FM.
Sud FM moom.
Benn laa mas a déggal Sud FM.
Gongo lañ daan wax.
Benn yoon laa ko mas a déggal, mooy Malick Thiandoum miñ ne nee na Sud FM ngay tëj ndax mën a tudd.
Waaw, nee na boo sàggantul nee na boo sàggantul dana tëj.
Si la sama xel tàmbalee ñaaw nag. Waaw, si la sama xel tàmbalee ñaaw ni kon Sud FM lan la daan jafandu ba ñii ñëw mu bëgg a tëj.
Bu sa xel déet.
Ah.
Malick a wax de.
Malick a wax, mais moom bi mu ñëwee li tax muy démentir Malick, Malick amul kenn ku ko démentir ni ko waxoo dëgg, ñun tëjuñu. Te kon ñi ngi waaj a jëm si tëj. Man nag kuy waaj a jëm si tëj du ma ko wax dara, damay bàyyi bañ tëj moom ndaw si bu bëggee.
Ah, ëpp naa def.
Ah, ñi ngi waaj a tëj.
Suñu waaja fa la nekk de, bul ñaan mu tëj.
Ah,
Oustaz Alioune Sall. Oustaz sang fa.
Na ko yedd de, oustaz na ko yedd.
Na yedd ndaw si.
Ndaw si nañ ko yedd.
Ndaw si Est-ce que Sud FM la ne wala invité la fa Alaaji?
Ndaw si.
Sud FM la ne.
Ndaw si day windeelu rek de.
Ah?
Day windeelu rek, nee na 2STV bi windeelu na 2S Oxygène.
Sud FM la nekk.
Moom Omar Gueye ñoo nekkoon Oxygène.
Moo ko Omar.
Waaw, Omar bu Xattaab. Ñu naan ay lonkoon.
Waaw, Mais du ñàkk na nga wax ak topp mi jël sa photo def ko ci, parce que ndaw si tudd sa tur.
Non, topp Dama am nu nga ko doon préparé si ñeexum tam xarit banaa ko.
Ba ko.
Génn nga ci.
Ma moom moo ko yóbbee boppam nag. Loolu laa koy sanctionné, banaa la ma ko bëggoon a jox.
Ndax sa photo bi ñu ci def.
Waaw.
Waaw, parce que ndaw si moom tudd sa tur nag. Alaaji. Femme bi de wax na loo xam ne xëy na mën naa am Assane mer ci comme ni mu ko waxee wala keneen. Waaye li mu bëgg moom la Assane mii sax bëgg. Bëgg nañu assainir métier yëpp ba nga xam ni yenn yi moom jaadul, parce que leen li moom du chronique, xam nga Assane.
Maanaam métier mi yàqu ci da cee ne di defar. Mais am na ci kook bu ko Assane seetaane day ruus, day xam ni moom lii du chronique.
Waaw.
Ak tooñ la ak lijjanti sa bopp. Est-ce que du ndaw si xëy na foofu lay waxee daal bëgg ñu assainir métier bi?
Waaw, xam nga li sabab ñi nga xam ne dañ daan déglu ak ñi daan comédie xëy toog di wax. Jàpp naa ni booy càmbar problème da ngaa war a sabab, da nga war a xalaat lii lan moo ko indi.
Lu tax ñii di wax?
Waaw, lan moo tax ñi nga xamante ne bii tey sama classe gi nga xam ne ba ñuy dugg ci métier mi dañ ne ñoom dañoo choisir di bégal nit ñi.
Di comédie.
Di wax ñuy ree.
Oui.
Assane mi da daan toog di déglu nit ñi di wax.
Muy participer.
Lu mu xamut ci rajo bariwut.
Waaw.
Expérience la am ci yëf yi. Di leen déglu.
Oui.
Yow mii nga daan toog di déglu, nekkoon ca sa atelier tailleur. Di ñaw, di bàyyi xel nit ñi, di déglu.
Oui.
Ak ñeneen ñu mel ni ñun ci penc bi. Mel ni ay Seex Baaraak nekk ca la nga xam ne moom lañ nekk. Calculé wuñu woon ci seen dund ne daañu toog sax ci plateau.
Xam nga Modou mi technicien la.
Waaw.
Nga xam ne lépp luy monter rajo ak télé.
Voilà.
Mooy liggéeyam.
Xalaatutoon di toog di wax.
Mais léegi tey bu waxee da nga naan kan moo ko gën a documenté ci
Voilà, léegi nag lan moo sabab yëf yi am?
Lu tax?
Loolu ñu jekki-jekki.
Neen métier mi yàqu.
Ñooñu ñëw jël yëf yi toog di wax.
Métier Métier mi yàqu, Alaaji.
nit ñi di leen déglu léegi.
Métier mi yàqu.
Déet, métier mi d'accord, métier mi yàqu.
Waaw.
Mais ñu ko yàq ba tax ñooñu kenn mënatu leen a déglu, ba ñi daan déglu, maanaam ki daan comédie bàyyi comédie am, ki daan toog di déglu daal ne ah man jaratut may toog di déglu, parce que kat mooy dafa am lu yàqu loo xamante ni bii ñi ko yàq ñooñu la ñooñu fas yéene ñëw taxaw di jubbanti. Dañoo dem ba journaliste bi bu gisee fii ab xibaar, au lieu mu joxe xibaar bi, mais day lëkkaloog ab politicien mu wax ko ni mu war a waxee xibaar bi, maanaam dootu ko wax ni nga xam noonu la ko doon jàngatee. Te Assane mii toog fekke xibaar bi.
Waaw.
Gis ni lii mooy xibaar bi. Kii li mu wax du dëgg, mu ne naa dem fexe man nu may waxee dëgg gi.
Wallaay wallaay.
Gi nga xam ni rafle na ci penc mi. Journaliste yi ñoom marchandé seen liggéey. Maanaam lañ leen jàngal. Bañ ñëwee nekk jaaratuñ ci texte yi, mais dañoo jaay yëf yi jëndee ko leneen. Xam nga ni journal bi ñu fi wanee sànq muy waxal Serigne Saliou.
Tribune.
Dégg ngeen ko saa yu waxee nit ñi weddi ko. Lépp lu mu wax amul.
Tribune est-ce que gëj naa bind lu ñu dëgg la.
Donc journaliste yi muy wax ne ñoom ñoo waroon a toog ci kii di loolu, buñ fa toogut ba ñeneen toog fa, c'est parce que mataleetuñ place ba. Léegi nag ñu des nag ci ñi nga xamante ne bi nag ñooy toog léegi di déglu nit ñi. Maanaam ñiy toog di déglu dañuy préférer déglu Assane Mesere parce que xam nañ ni naxu leen. Même bu fekkee ne ma ngay wax di kaf ca biir wax ja, lam leen di wax xam nañ la cay dëgg ak lu ci du dëgg. Maanaam distingué nañ ko, xam nañ Assane mii kat lii muy wax buy kaf xam nañ, bu nekkee ci dëgg lii xam nañ ni dëgg la. Ñooñu préféré toog di déglu Assane que ni ñu préféré toog di déglu Sa Ndiogou wala son yi.
Oui.
Waaw, ñoom it dañoo jàng ba sonn nag.
Yaa ngi dégg.
Wuñ leen.
Léegi nag ñun li ñuy wax, askan bi moo ñuy juger rek.
Yéen.
Mais que ni pas que ni ay journalistes ñooy ñëwaat tëral ay règles. Xam nga dañoo am affaire yi dafa teg, dañoo tegoon ay règles, maanaam bu jëf yi jaaroon ci yoon, maanaam ñun ñii ñëpp exclure nañ ñu.
Mais da ngeen war a
Maanaam saa booy wax yemal ci reeloo nit ñi.
Mais da ngeen war a
Waaw.
Yow loolu nga man.
Assane yemal ci déglu.
Yow Assane demal déglu ci son yi mu demal ñawi.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Cheikh Bara dellu fële, comprendre nga. Yéen ñi ñëpp waru leen a nekk yii di wax ñu leen dégg.
Waaw, nañ ko def. Mais laaj nañ ko def kay.
Ah, nañ normal rek, buñ normal ñu def.
Yaa ngi dégg, su yëf yëpp normal woon loolu la ñu def.
Nañ ko def. Waaw, mais di fàttali, nga baal ma bala ma ko fàtte, dafa mel ni sax YouTube bi ma gis muy bind, bu dee sëñ Mbàkke Sylla la, xibaar bi may jox ak bi ma Modou wax léegi benn la, muy ndaw si nekkatul Sud FM.
Nekkatu fa.
Waaw, moo yore communication correct. Correct mooy kër googu tëj ngir affaire xaalis.
Ñoom tëj nañ Ñoom ñu dem ba tëj, nekk fi fonto liñ bëgg ñu tëj ñu nit.
Léegi nag
Lu laa doon bañ mu romb.
Yaa ngi tëj.
Léegi nag ñu ne Ñu ne
Xaaral hélas noonu.
Après go.
Ñu ni wax sa xalaat.
Waaw, wax sa xalaat.
Xam nga daf ne wax sa xalaat la ñuy def.
Waaw, wax seen xalaat.
Maanaam li ñuy def wax sa xalaat la. Waa léegi ban chroniqueur ci àddina bi, même ki jàng ba pare, bu waxut xalaatam, xalaatu kan lay wax?
Day jàngat.
Liggéeyloo xelam.
Waaw, loolu la xalaatam la.
Loolu la ñaan gisoo ñu naan psychologue ak sociologie.
Waaw, loolu xalaatam.
Nit ku toog di wax day jàngat société bi.
Waaw, loolu xalaatam la.
Waaw.
Xalaatam.
Xalaatam la.
Waaw.
Mais da koo jàng.
Lan la jàng?
Xalaat.
Dafa jàng àddina bi, jàng maanaam jàng nit ki, jàng doxeenu jamono. Bokk la ñun ñuy toog nii rek ñëw.
Jàng doxinu Joxinu jamono da ko jàng ci ay këyit. Yow da nga koo dund.
Dund loo dund.
Da nga am jaar-jaar, dafa am foo dugg, dafa am foo C'est que dama la bëgg a xamal ne la gis nga son yi.
Waaw, mais ñoom da ca lañ Yàggoo dégg ñu naan nañu wooye sociologie wala
Waaw, mais xam nga sociologie par exemple muy wax la loo xamante ni ma nga ko jàng ca école ba. Fekk yow yaa ngi ko dund. Lim lay wax moom daf koo dem jàng ji. Yow da nga koo pratiquer. Da nga cee jaar. Léeg-léeg nga dégg sociologue bi néew di wax ci wàllu daara. Naan la nii ak nii ak nii di la expliquer. Mais loo xamante bi lu ñu bind la, mais yow da nga koo dund.
Waaw, nekkoon ca xam ko.
Nekk ca xam ko.
Waay waay.
Tey bu lay wax ci xale ni nga xamante ni bi noonu, mais da nga caa jaar. Comprendre nga?
Wallaay wallaay.
Maanaam tey am na yu bari yoo xam ne maanaam xam-xam bu ñu ko bëgg a tënk ne fii rek lay génnee. Am na ñu jaarut foofu rek, moo tax intellectuelu kii amoon problème. Ñi jaar ci école dañoo defee ni ñi jaar ci daara lañ jàng duñu ay intellectuel.
D'accord.
Considéré wuñu leen comme ay intellectuel.
Waay.
Parce que da ngay gis ku toog fi naan ñi nga xam ni jànguñu, di ko wax ñu jàng. Man sax buñ ma ko waxee dagan na. Mais di ko wax ñoo xamante ni bi jàng nañ. Mais da ngeen a bokkut laaj nga bu ngeen jàngee nga ne ñoo xamante ni bi jànguñ, c'est parce que munta làkk tubaab. Comprendre
D'accord.
nga bëgg a wax ne diw liiwut. Donc il faut que ñu delloo siwaat xel yi, ndax léegi xam nga lan lañ war a xool, ndax li ñuy wax am na njariñ war a amul njariñ. Mais bu ñu bëggee dàq ne bon éliminer leen ñii, mais ñooñu fekk li ngi wax loo xamante ni bii moo ëpp njariñ ca ña jàng li ñuy wax.
Waaw.
Ci penc bi.
Waaw, exemple tey man exemple man ku ma joxoon journal.
Waaw.
Ma présenté ko. Mais du ma ci def luñ may xeebee loo xam ne journal su ko defoon kii.
Te yow keroog bi Sonko waxee pare fii si Sénégal li nga def kan moo ko def?
Waaw. Ni nga ko faram fàccee, ni nga ko def noonu.
Kan moo ko def Sénégal?
Da nga koo jàng fenn?
Jàng ma ko fenn.
Foo ko jàng?
Fenn.
Jàng.
Moo tax gis nga pareen saay dafa am ñoo xam dañuy dem au delà de tool fenn. Moo tax gis nga Assane, boroom xam-xam mënul iñaan.
Mun na ñaan.
Boroom xam-xam laa wax, munul iñaan, munta baare kii. Gis nga journaliste yu bari pareen saay dañ ma koy wax, te fekk Yàlla xam na ni te ki leen koy wax Mame Less moo leen ko doon wax. Mame Less, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mame Less Camara.
Ndeysaan.
Pierre Edouard Faye mi yàgg na ma ko wax ne ma Mame Less day wax ne saa li muy def, maanaam ni ma doon defee, ni may defee xumbuta daga rek et cetera, maanaam c'est extraordinaire. Maanaam da leen doon wax pareen saay ne leen ñu xooxaan mii daana wax ne da leen wax pareen saay ne leen deel déglu leen saa ci ni nga xam ni noonu lay defee yëf yi. Fan laa ko jànge?
Fenn.
Jànguma ko fenn.
Oui.
Déglu naa leen ni nga xamante ni bii noonu la ñuy présenter journal, ni ñuy def ak yooyu, xam naa ko, gis naa ni ñu koy defee. Mën naa imiter ay personnages, ma imiter ay personnages, ku ci nekk ma jox la yëpp. Mais moom loolu après da koy xool, gis ni nga xam ne noonu lay tegee rédaction, def kii ba comprendre nga lu ci ne ma wutal ko mbir moo xamante ni bi noonu laa koy defee. Léegi moom loolu da daan wax élève am yi di leen ko di leen ci wax. C'est parce que maanaam xam na ni am na dafa am métier yoo xamante ni bii.
D'accord.
Maanaam mën ku ne mën na koo def.
Macha Allah.
Waaw.
Xaabaabal.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo.
Am na solo, jërëjëf Alaaji Sanjogu.
Moom est-ce que ku ko jël kon ginnaaw nekkul si seen fa mu nekkoon tëj na ndaw si, xanaa daa bëgg ko jël si télé bu dalee si chroniqueur yenn Mën nañ ko jël pour muy attaquer laa.
Kii daa mën a ñëw ci télé bool.
Am na télé yi ko mën a jël ni ko kaay fekkee pare nga pour attaquer ñoom Assane ñoom Sëñ Saliou Gueye, ñoom gars yi lu ñu wax nga nappaaje leen, chroniqueur yi ñëwal, mën nañ ko jël de.
Non, loolu du journalisme. Tàggoo tàggoo, loolu du journalisme.
Moom sa la jëm de, loolu la bëgg, daa bëgg ko jël de, mu ne mën na maa nappaaje gars yi, te ko leere ni mënut a nappaaje kenn muy jàmm. Waaw.
Tàggoo.
Nappaaje daa joxe xalaatam.
Tàgg.
Léegi yow da ngaa joxe xalaat sa xalaat ci xalaatam rek.
Waaw.
Waaw, xalaatam la joxe.
Xanaa samay bu di siyaara ñëpp di.